Plaisir de vous retrouver tous les mardis à partir de 20h ci programme bu ni mel bi nga xamante ni saa su ne mbégte bu rëy la ñu am di ci ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew mi, rawatina ponk yi nga xamante ni moom moo ci gën a fës. Abdou Karim, un plaisir comme toujours. Maa ngi lay nuyu, di la ziar te di la bàyyi nga nuyoo.
Fena, maa ngi lay ziar. Gën nañ gisee, nam naa la.
Maa la ko.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant.
Bon, bëgg naa la, maa ngi bëgg internet yëpp, ah, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla rek ma ñu fox lu ñuy xebee. Et que lépp lu ñuy wax rek ñoo xam ni jubluñ ci lu dul defar quoi. Pour intérêt Sénégal. Di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Aïcha. Yaa bañ daal.
Jeex na. Alors Karim, fi ñu koy dooree nag tey nag dinaa am affaire fu ci bëri fu mu dugg ak yow. Mais ci kanam tuuti di nga ci xam dara. Donc déjà fi ma bëgg ñu dooree ko moo di, xam nga ni son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi doon amal li nga xamante ni moom moo di ouverture de la première édition de la conférence des administrateurs et managers publics foofee ca Diamniadio ni ki demb. Mooy am également ay kàddu yu mu fa yëkkati. Donc tey bi ñu xëyee tamit, xëtu yéenekaay yu bëri daanaka loolee la ñu xëyee mu ñeel li nga xamante ni moom moo di anam bi ñu fekkee réew mi. Donc mu nekk lu nga xamante ñoom tout le temps dañ ciy dellu si ci wàllu koom également. Mu wax ci réew mi daal niñ ko fekkee doy na waar et que peut-être lu ni mel dina tax ba fi ñu bëggoon jëmale réew mi ci lu gaaw gaaw mu nekk ay mbir yu nga xam dina ko gàllankoor ci nu ko tënkee. Ginnaaw loolu également tamit wax na ci li nga xamante ni moom moo ñeel appel à candidature yi nii dinañ ci jëm. Mu nekkoon tamit li nga xamante ni sénégalais yi attente bu rëy lañ ci amoon. Nee na am lancé nañ li nga xamante ni moom moo di processus bi et que dinañ ci jëm ci fan yi néew. Après nag ci la mujjee par remercier waat, feddali waat kóllëreem ci ki nga xamante ni moom moo di son PM di Ousmane Sonko. Yow, ban jàngal nga ci am?
Ok, bon, ñun ñëpp suivre nañ ko. Ah, je pense que suivre nañ ko et puis li fa jib sax indi coow bëri na par rapport ak gestion bu dëkk bi, xam nga fi ñu fekkoon dëkk bi ak fi ñu toll. Mais man dafa am loo xam ni man sam dafa ma xaw a kii tuuti parce que moi je vois que depuis ñu ngi dugg nii, parce que man ñu bëri dañuy compter naan def nañ 9 mois, mais pour man ñu def nañ un an, parce que koor gi fin mois bi la. Bu ñu duggee si fin mois bi ñu jëm nii, ah, dañuy dugg si Ramadan bi. Te si mois ci année musulmane, ñoom def nañ, ñi ngi def un an si pouvoir bi, ndax élection yi mois de Ramadan la woon. Xam nga ndax yaa ngi bàyyi xel li may wax. Alors donc man, bon, dégg nañ yëpp li président wax, mais en réalité dafa bëri loo xamante ni man su ma koy waxaat day nekk répétition lay nekkaat rek si loo xam ne waxoon nañ ko ba pare depuis début bi. Penda.
Oui.
Boo bàyyee xel, ñun bi président di prêter serment jour boobu noonu, après on a reçu beaucoup de critiques par rapport à suñu sortie, parce que dañ fa dem. Bi ñu demee après presse bi ñu déggee micro yi, dañ leen wax ne leen man gis naa li président def. Président taxaw na, waat na quoi, xam nga, pour ne day dina jël engagement comme tous les autres yi nga xam ñoo fi nekkoon avant et tout. Xam nga, yoo xam ñoo fi jiitu. Mais ma ne, mais en réalité man li ma gis mooy dama gis ni rupture du am. Li ma gis mooy changement du am.
C'est-à-dire Karim nag bu lekk sama lañ ci yow it.
Ok, non ça xam nga lu tax parce que.
Point boobu moom dinañ ci ñëw. Parce que yow Karim, yow li nga waxoon ci réew mi dafa bari.
Waaw, mais xam nga, mais man, mais attention, mais man.
Léegi moom léegi dafa am benn méthode boo xam dama koy jël. Yow VAR gi dama koy orienté ci yow.
Non mais xoolal benn man.
Ragaloo loolu?
Benn man ragaluma, xam nga ragaluma loolu. Mooy ca la ma ne woon démb ci laa nekk tey.
Mais c'est-à-dire fi nga taxaw na am na solo, mais dafa am leneen lu ma ci nar ci kanam tuuti. Laataa loolu dama bëgg d'abord ñu taxaw ci li nga xamante loolu la wax démb, parce que tey bi ñu xëyee ñenn ci opposants yi, c'est-à-dire interrogation yu am mooy ndax lu ñu mel du lajjite, maanaam ndax déjà ñoom wanewuñu ni quand même que ni tey jii ndax dinañ mun a vraiment doxal li nga xamante ni moom moo di réew mi. Ci beneen wet bi am ñu nga xamante d'ailleurs tey maa ngi ko gis xëtu yéenekaay Walf, ñuy laajte ndax lu ni mel sax du mënul dem tey ji ba weer yi ñu jëm yenn ci liggéeykat yi ñu am jafe-jafe fay leen seen payoor.
Ah, mais ñu ngi si ñu ngi nekk di déjà ñu ngi on se pose des questions si ay rémunération yi ñuy wax ci salaire DG yi dafa yokku ak yooyu. Ñu ngi nekk di wax train de vie boo état bi, ay budget Assemblée nationale bu ñu yokku, xam nga, di wax ci ay, mais ba pare ñoom ñu ñëw encore du ñu expliquer di wax ni affaire dafa dara metti, salaire et tout. Donc c'est, mais en fait fan la Sénégal taxaw si lan lañ nekk ñun? Donc loolu ñoom il faut ñu leeral ñu ko tamit, parce que bon, comprendre uma loolu. Xoolal, man je l'avais dit, une révolution, bon, certes ils sont pas des révolutionnaires, bokk na sa lii tax ñu am ay problème. Amul kenn ku nekk Sénégal ku doon xeex démb nga yéene leen ñoom ñu échec, te ñun ñëpp dañoo xam ñoom bu ñu échecee ñun ñëpp ay daanu. Mais dañuy waxante dëgg, dañuy waxante dëgg. Dëgg bi dëggantaan mooy lan? Benn ma dama dégg ñu ne ñoom 4000 et quelques de mille, 4000 et quelques milliards lañ leb, du dëgg? Ñu ne budget pour 2025 4500 milliards encore, boo ko boolee mu presque ñaata ñaata, presque 9000 milliards. Ñu ne Macky Sall chaque année moom 1000 milliards la doon leb, c'est-à-dire 12 ans yi fi nekk lim leb ay 12 000 milliards yooyu quoi. Man taxaw naa fii ne Ñi ñi wax non, li ñuy leb 4000 et quelques milliards, xam nga, te Macky Sall 1000 milliards. Ma ne kuy leb di sàcc ak kuy leb di liggéey bokkuñu. Mais loolu bu ñu koy wax, mais rafet njortu la ak gëm ni ñoom ay nit lañ yoo xam ne ñun am nañ yaakaar ne duñu ay sàcc quoi, te loolu lu ñu gëm la. Mais en réalité, bu fekkee ñoom dañuy leb somme yooyu noonu ba pare, après ñu qui revient nous dire di ñu wax li ñuy wax nii, mais kon ñoom, mais en fait xaalis budget bi li ñoom li ñuy leb noonu, fan lay dugg?
Oui.
Mais man, c'est une question que je leur pose. Man damay poser question quoi, Penda. Ñoom xaalis bi ñuy leb noonu, fan lay dugg? 4300 milliards yi ak 4500 milliards yi ñu wax moom la ñuy jël 2025 bi. C'est-à-dire loolu fan lay dugg, fan la jëm? Fan lay dugg? Léegi lan moo tax, lan moo leen may, fan lañ jëlee xaalis bu ñu yokkee budget Assemblée nationale? Fan lañ ko jëlee? C'est-à-dire ñoom ñoo compliqué affaire yi te nanguñu ku leen ko wax, te soo koy wax ñu lay critiquer, di la saaga. Seen salaire yi lañ war a wàññi, seen privilège yi dañ ko war a wàññi. C'est-à-dire même, attends, wax naa ko fii depuis début, maa ngi ko doon expliquer. Da ngay gis président, premier ministre, PM buy génn rek, ñaata 4x4 ñoo koy topp? Ay 8 8 yoo xamante ne benn bu nekk rek, carburant bi muy def rek balaa muy jug pour dem ville rek, presque 20 000 francs carburant dina ko.
Léegi lu ni mel daf may permettre ma dugg ak ci benn vidéo bu nga xam ne dama ko préparé woon. Tuuti su baaxee rek nga may ma ko, mooy bi vidéo bi ma la yónnee bi Karim solo yére bu weex bi. May ma ko gars yi seetaan ko, defee ñu commande.
Muy projet bi nga xam moom la Pastef teg. Ñun, man bokkuma benn parti politique, bokkuma ci benn parti politique. Te bu ñu ko waxee ngeen war ko gëm. Ku toog fii ci pouvoir bi, boo duggee ci palais bi rek, ñun ñu taxaw taxaw ci suuf, commencé la wax, fàttali sa waay sàppe bi ci kanam la, deuxième sàppe nga war a taxaw, tàkkusaan jot na, maanaam di la fàttali sa wareef ak say engagement avec le peuple sénégalais. Kon na sa xelu, na ci xelu nit ñi dal, Yàlla may ñu dund ak fekke rek. Mais li tax ñu tànn candidat bi, projet bi ñu topp ko, parce que dañoo xam ne rupture totale la. Sénégal, ñun ñooy wax ak yéen, Diomaye Faye bu faloo, système bi mooy màbb. Xam nga lu système bi? Borom salaire u 17 millions yi ci dëkk boo xamante ni soldat bu ñu amputé tànk bi, ci internet bi lay yalwaanee pour faj tànkam. Soldat bu demoon guerre, dëkk boo xam ni sapeur pompier yi seen salaire yi, billaay walaay, mënul fay néegu 25 000 francs bu ñu fayee courant, fay ndox. Sapeur te ñooy jël risque bi gën a dangereux. Dëkk boo xam ne militaires yi ñoo gën a sonn te dañuy ñam, amul ku gën a engagé militaire ci àdduna. Ñoom ñooy sacrifier seen àdduna pour ce peuple là. Militaire armée bi ñoo gën a sonn. Dëkk boo xam ne police bi ñu leen yokkalee seen salaire yàggul, parce que te dañ leen ko doon yokkal pour ñu mën a gën a oppressé, gën a dóor askan wi, gën a duma askan wi, moo tax ñu yokkal leen ko. Dëkk boo xam ne am na ay dëkk yoo xam boo demee Sénégal amul courant, amul ndox. Ñu ngi 2024, ñu ngi 2024. Kii bu faloon nii day nekk cinquième président du Sénégal. Kenn ku nekk toog nga fi 10 ans, ñii 7 ans, ñii 5 ans. Ngay toog di gis ay premier ministres yoo xam ne c'est des milliardaires, seen biir kër ascenseur moo fa am ak ay piscine. Dañuy waxante dëgg quoi. Ay nit di dawal ay oto 300 millions, train de vie wu état bi, loolu day jeex boo Diomaye Faye faloo, day jeex. Yomaan, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Bon, comme ni ngeen ko gisee, dañu ñëwoon fii pour ci ministère des Finances et du Budget par rapport ak rémunération yi ñuy wax ci affaire directeurs généraux yeeg yooyu. Alors dugal nañ fi courrier ñun en tant que mouvement Nittu Dëgg, comme gars yi dañuy wax, xam nga. Alors dugal nañ courrier pour plus de renseignements par rapport à ça, aussi ay éclaircissement yoo xamante ni ñun pour ñun devoir la ci ministère bi ak le ministre, monsieur le ministre, mu leeral ñu loolu naka la demee. Alors dugal nañ courrier bi, je pense que décharge baa ngi nii, décharge baa ngi nii, n'est-ce pas? Léegi nag, bon, décharge baa ngi nii quoi. Alors léegi nag ñi ngi déglu xool lan mooy nekk, c'est-à-dire réplique bi, c'est-à-dire lan la ñuy, ñi ngi xaar ba xam lan moo siy topp quoi. En fait ñi ngi xaar quoi ba xam lan mooy nekk résultat yi. Ñu may leen fii ak une semaine pour ñu leeral ñu ñun li ñu doon xeex lan la, parce que xeexuñu woon aussi pour ñu nekk di fay ay directeurs généraux ay 14 millions, ay 16 millions. Sénégalais yi di am ay salaires yu yéeme yoo xam ne ngi gis Sénégalais buy fay ko ay 70 000, 80 000 francs.
Voilà, donc mu nekk vidéo bi nga xamante ni ñoo ko seetaanandoo. Ñaari vidéo laa la vaar tey nag.
Gis naa ko.
Bi ci jiitu mooy bi nga xamante ni yaa ngi sol yére bi weex, defal nga ko bu yàgg. Boobu nag yaa ngi doon wax ci waxu rupture. Nga doon wax ni da nga jàpp ni rupture pour ñu acté ko mooy système bi dañ ko fiy jëlee, te da nga gëmoon ni tey jii bu ñu falee Diomaye Faye lu nu mel dañ ko fiy jëlee. Te mais fan yëpp loolu nu mel dafa méngoowul ak sa discours bi nga xamante ni yaa ngi koy tene jamono ji. Mu mel da nga jàpp ni ba tey maanaam yow ci wàllu rupture daal, Karim, bu ñu xoolee sa gisin bi nga ci am, dafa mel ni jàpp nga ne acté guñ ko et que pour ñu acté ko dina nekk lu jafe. Loolu benn vidéo bi la. Beneen vidéo bi ci topp mooy bi nga def fan yi ngay kaas li nga xamante ni moom moo di salaire yi, yenn DG ak yu ni mel, ba nga demoon taxaw ci buntu ministère ba doon fa déposer li nga xamante ni moo di ab courrier.
Penda, boo seetloo vidéo bi, li ma si wax dafa leer. Dama ni Sénégal, ñun ñooy wax ak yéen. Bis bu Diomaye Faye faloo, système bi mooy màbb. Loolu laa ci vidéo bi de. Vidéo bi mooy période bi nga xam ne ñun ñu ngi nekk di sensibiliser nit ñi pour ñu dem voter ji. Bii c'était en mars 2024, juste bi nga xam ne après ñu dugg war dugg ci élection yi quoi. Loolu la sama discours, loolu la woon. C'est-à-dire te loolu dama doon def discours à chaque fois que Pastef, maanaam ñii bu ñu ñëwee ñoom, comme ñun rupture bi moo ñu gën a intéressé en réalité, parce que amul benn leader politique wala benn homme politique wala benn parti politique bu mus a ñëw ñoo taxawee taxawaay bii nii. Ñun loolu lañ mus a gëm. Mais dama ne, dama wax ci vidéo ma ne Sénégal, Ah, je vais pas être là à répéter li ma wax, mais dama ni Sénégal, bis bu Diomaye Faye faloo, rupture day am, système bi mooy màbb. Lan mooy système bi màbb? Mooy borom salaire u 17 millions yi, 14 millions yi, ah, yooyu mooy njëkk a jeex. Après mooy expliquer nag Sénégal yi li ñuy dund. Mais Penda, dama lay laaj, ndax li Sénégal yi di dund dafa dañ ba tey?
Déedéet.
Ndax da nga gis yoon buy wane li Sénégal yi dund dañ? Barki de maa gis ay des invalides ak ay soldats yoo xam ne dañoo nekk di marche pour seen kii seen pension yi ñu yokkal leen ko quoi. Kenn ki naan moom 55 000 lay fay ko xaw ma. Mais maa ngi gis bu ñu marche, maa ngi gis commentaire yi, mais commentaire yaa ngi leen di saaga quoi. Ma ni comme ñii la ñuy saaga, ñii nga xam ni ils ont tout fait pour ce pays là, dagg ñu dagg seen tànk yi, soldats yi li ñu daj yëpp, comme ñoom la ñuy saaga ndax politique. Mais kon ku ñu saagaati fii gor nga, c'est-à-dire li ñu doon wax ci politique Macky Sall mooy ku ñu saagawul rek, maanaam yow doo gor. Gor yi dañ leen war a saaga. Actuellement Sénégal, kuy gor dañ laa war a saaga, parce que en réalité lii la ñun li ñu waxoon du lii. Te man wax dëgg Yàlla foofu laa taxaw. Loolu moo waral ma dem ba ci ministère bi, dem nitu dëgg, dem ba ci ministère bi, dem dugal une lettre boo xam dañu bëgg ay éclaircissement par rapport ak rémunération yi nga xam moom la ñu wax ci directeurs généraux yi. Salaire u 14 millions am na wala amul? Dañu samp laaj, nañu leeralal. Am na wala amul? Ay salaire u 12 millions, salaire u 7 millions, 8 millions ci ay DG, nañu wax loolu lan la, am na wala amul? Parce que déjà président li mu wax démb day confirmer encore li may expliquer man. Donc ñoom ñi ngi wax ay Walfadjri, gis nañ li ñu titré seen journaux yi. Donc alors man damay wax ma ni léegi ñun nañu leeral, ndax ñun dañu doon xeex pour après ay nit ñëw di nguuru, wala dañu doon xeex pour une rupture? Parce que kat boo demee ñu naan la léegi damay wax ma ni bu dee patron DG CDC day fayee ko plus de 14 millions wala jëm kaw, wala bu dee DG port day fayee ko tant, wala bu dee DG RTS day fayee ko tant, wala beneen DG ARTP, je sais pas, ñoom dañuy fayee ko ay salaires yoo xam moo ëpp sax salaire président bi. Te en réalité ñun li ñu doon wax, dañ ne dañoo gëmoon rupture moo doon am. Loolu la ñu waxoon ñun. Luxe bi ñuy dund ñoom nii di dawal ay 4x4 yu bari topp leen ay, c'est-à-dire loolu ñun dañu bëgg ñu wax ñu lan la. Parce que loolu moo taxoon ñu doon xeex, loolu moo taxoon ñu doon yëkkati xale yi ñuy xeex. Samp laaj rek lañ def. Léegi nag ñun ñu ngi leen di déglu, ñu leen déglu. Li tax ñu am sañ-sañ wax nag mooy ñun dañ fi nekkoon di xeex, dañ fi nekkoon am lu ñu gëmoon di ko xeex pour Sénégal, am lu ñu toppoon di ko xeex. Ñun dañuy souhaiter Sénégal réussir, dañuy souhaiter ñoom ñu réussir, mais ñoom ñoo am problème. Te problème bi ñu am, man waxoon naa leen ko de depuis début bi. Maa la ko sànq ne la depuis bi Diomaye di prêter serment, dama taxaw ma ni leen Sénégal du mus a avancer mukk tant que rupture totale amul. Te rupture totale mooy tàqali kook nguur gii ñuy nguuru. Yow fekk yaa ngi fekk génnewoo ci sa poche, yow déjà nit ñi di cotiser swaay, ah ngay tax def ay cagnotte yoo xam nit ñi dañu doon cotiser di taxale ay jaaykatu jën yi seen 1000 francs, ay seen 200, après nga ñëw yow bëgg dundaat luxe encore ci kaw loolu. Et personne n'ose le dire, mais ñii luxe la ñuy dund. Loolu ku dof sax xam nga ko. Dëgg bi metti na si ñun, metti na ci Sénégalais yi nga xam mooy les Sénégalais lambda yi bëggoon am rupture. Mais faluñu woon, ñun xeexuñu woon Macky Sall parce que ñun dañu iñaan. Bu fekkee ñun dañoo iñaan instant ci ñoom li ñuy am ci salaire rek, mooy kon ñun bi ñuy ànd ak ñoom di xeex, mooy ñoom dañoo iñaan woon Macky Sall. Kon loolu moo tax ñun ànduñu pouvoir, parce que xam nañ nguur li si nekk. Xam nga Serigne Touba dafa wax bu am solo, mu ne xeex ak nguur, xeex ak système, xeex ak sa bakkan la. Te saa li ma gis ni man ay bakkan rek laa fi gis, ay 4x4, ay privilèges yoo xamante ni ay salaires yu kenn xamul, ay oto. C'est-à-dire loolu dañ ci war a jug taxaw ci wax leen ko, interpeller leen. Léegi nag bu ñu tontuwulee nag fii ak mardi bii di ñëw, incha Allahu rabbi, mais dinañ ñu dégg. Dinañ ñu dégg parce que nag vraiment nag réew mi nit ñi sonn nañ quoi. Lépp cher, lépp nañu waxante dëgg quoi, lépp cher. Te li waral loolu, commencé ko d'abord si yow. Président lu mu wax, mu ne dëkk bi du neex. Mu ne dañuy xalaat li ñu promettroon nit ñi du gaaw. Président lu loolu la wax noonu, Penda. Léegi président loolu mu wax noonu, ah, pour l'amour du ciel, nañ ko commencé ci ñoom seen jëm bopp, ñoom seen privilège yi, seen 4x4 yi, seen DG yi di fay ko ay millions. Bu fekkee am na wala amul, nañ ñu leeral, nañu génn ñu tontu ñu.
Dañu waxoon sax wàllu rationalisation des dépenses.
Mais biñ koy wax, mais en réalité fan la commencé ak fan la mujj?
Te loolu président Diomaye démb waxaat na ko.
Fan la mujj? Mais dañuy déggoo ñuy wax ay DG yi fay ko ay 14 millions, ay 7 millions, 8 millions, 9 millions.
Certifié?
Mais léegi nag, ok, même si c'est pas certifié wala ou pas, léegi c'est très simple, ñun on a déposé ay courrier foofu, nañ ñu tontu si loolu, parce que ñun ñooy fay DG yi de, ñun Sénégalais yi, ñun ñoo leen di fay de, contribuable lañ leen di fay. Nañ génn ñu expliquer ñu wala ñu publier. C'est tous les ministères am nañ site, nañ publier salaire ñëpp ñu xam ko, parce que ñoom loolu la ñu waxoon, jub, jubal, jubbanti, ci loolu la ñu doon woo, ñu wàccoon ci mbedd bi di xeex, di ko tëdd ay kaso. Kon nañ ñu respecté ci loolu quoi. Bu ñu tànqam lu ci lii nii, bu ñu ci tànqam loolu, nañ ñu jot, dinañu jot, ndax toogaay bi moo doy si boppam.
Léegi dem bi nga demee di déposer courrier bi foofee ca ministère des Finances.
Waaw.
Ko fa fekk ak it ko ko jox?
Ah, mais xanaa bureau courrier ministère ba fa la, bureau courrier ngay dem, fooy dem bureau courrier lañ dem, gis secrétaire bi et tout, gis fa gars yi, jox leen ko.
Ñu jox ñu suñu décharge. Xam nga, décharge bi, je pense que mi ngi si, dugal nañ ko réseaux sociaux yi et tout. Xam naa ne tuuti mën na si ñëw, ñu jox ñu suñu décharge. Décharge baa ngi noonu. Sénégal yëpp xam ne ñun lii dañ ciy xaar ay réponses. Voilà, merci beaucoup tuuti. Décharge baa ngi nii. Sénégal yëpp di xaar, ñun ñu ngi ci xaar ay réponses. Ay réponses yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dañu bëgg a xam en réalité réew mi su mettee nii ba pare ay nit di fayeeku somme yi, est-ce que dëgg la wala du dëgg wala dëgg la?
D'accord. Léegi ma liiral tamit Sénégalais yi communiqué bi. À l'attention du ministre des Finances et du Budget, demande d'éclaircissement sur les rémunérations des directeurs généraux et présidents de conseil d'administration. Monsieur le ministre, dans un souci de transparence et de gestion rigoureuse des ressources publiques, le mouvement Nittu Dëgg sollicite des éclaircissements sur les modalités de rémunération des directeurs généraux et des présidents de conseil d'administration et surveillance au sein des entreprises et agences publiques sénégalaises. Notre démarche, s'inscrivant dans l'esprit du Jub Jubal Jubbanti, repose sur la nécessité de garantir aux citoyens sénégalais une gouvernance exemplaire et intègre. À cet effet, nous souhaiterions obtenir des réponses aux questions suivantes. Quel est le montant moyen des salaires mensuels ou des indemnités des DG et PCA dans les différentes structures publiques? Existe-t-il des cas où une même personne perçoit simultanément les rémunérations d'un DG et d'un PCA? Si oui, combien de cas ont été identifiés? Quelles sont les mesures de contrôle? Mais c'est-à-dire, Karim nag, ci bi lépp communiqué, yéen waa Nitu Dëgg, li ngeen ci bëgg tamit doy na waar, parce que ngeen bëgg ñu wax la exactement salaire bi nga xamante ni moom la gars yi di percevoir.
Non, c'est-à-dire en réalité.
Te fii Sénégal, ku ne xam dañ naan waa salaire kenn du ko wax ci kaw.
Penda, salaire kenn du ko wax ci kaw.
Oui.
Day fekk yow fayuma la, ñun peuple ñoo leen di fay. Coow yi su amuloon, ñun duñ si yegg quoi, tu vois. Buñ ñoom bu ñu gënuloon duñu wax.
Waaw, mais da ngeen leen fay aussi tamit en fonction de ñoom seen i compétences, ngeen yónni leen, yàkkamte leen. Bëgg également Également pour
Compétence bi loolu la. Dañu waxoon, Penda, dañu waxoon jub. Jubal jubbanti. Ay rémunération, ay dañu waxoon ay kii, ay rationalisation. Xam nga, dañu waxoon ay économiser, fexe ba Sénégal ñëpp yam li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Loolu moo doon discours bi. Xaaral ma
Oui, mais jub jubal jubanti nag, est-ce que war nañ ko dugal ci ay salaire? C'est-à-dire koo xamante ni la muy liggéey, mais loolu ah ñàkkam la, dañ ko koy fay.
Non.
Est-ce que du jub jubal jubanti bi, yéen a ngi war a xaar ko plus ci li nga xamante ni moom moo di wàllu luubal ak yeneen yu ni mel?
Balaa ñu ñëw si luubal.
Oui.
D'abord ñoom ñi nga xam ñun dañoo ànd ak ñoom xeex, ñu ñëw am ñi fi nekkoon avant doon doxal, doon fayee ko ay salaires yoo xam dafa jéggi dayoo. Ci xoolal Sénégalais yi, seen salaire fan la toll, les Sénégalais lambda. Comprendre nga gis benn DG bu ñu ne la may fay 14 millions, xaw ma ndax am na amul, nañ ko weddi. Bu ñu ko weddee rek ñun ñu pare si. Xam nga, ah, nañ ñu leeral la rek quoi. Léegi nag yow fa nga mën a na nga mën a jubal jubal, na nga mën a defee rupture, te yow doo lamb ci sa poste di def ci askan wi. Yow askan yow, Pastef mooy le seul parti boo xamante ni Sénégalais yi ñoo doon génnee seen xaalis di leen jox pour ñu dem. Mais benn loolu xam nga si dara, vrai ou faux? Waaw, maintenant léegi su fekkee ne ñun en tant que Sénégalais, ñun ñi leen di fay ñun ci contribuable bi, amuñu sañ-sañu xam bu fekkee ne ñoom seen train de vie bi. Xoolal DG yi, xoolal seen DG yi, seen DG yi. La fois passée maa ngi gis benn boy muy wax ay waxu di interpellé ma, di wax ay waxu dof yoo xamante ma ne ko: mais yéen, attends, mais vous réfléchissez, yéen ngeen réfléchir baaxul quoi. Ñun Sénégal moo tax ñuy wax, te dëkk bi dafa metti, dëkk bi metti na. Xam nga nit ñi ni ñuy dundee dafa metti. Xaalis bi ñuy wax nii yëpp di ko fay ay DG, mais nañ tollale Sénégalais yi. Mais ne salaire député, bu salaire député sax dañ ko war a wàññi. Lan moo tax ñu yokk budget Assemblée nationale? Lu tax ñu yokk ko? Dañu waxante dëgg rek quoi. Dañu bëgg réew mi am, réew mi amul xaalis, mais d'abord na commencé si ñoom. Train de vie état bi nañ ko wàññi, ñoom nañ ko wàññi.
D'accord, je pense que ni seen bëgg-bëgg jamono jile leer na nañ, mais bu ñu jógee ci loolu.
Xam seen salaire yi, ça nous intéresse pas. Li am solo rek mooy dañu bëgg lépp tolloo rek quoi. Maanaam pas salaire yi tolloo, mais kenn ku nekk par rapport ak dëkk bi fi mu toll ci ndóol, ñu xam ne yow waroo fayeeku yenn somme yi. C'est énorme. Ay Sénégalais nekk fi di fay ko ay 90 000, ay 150 000, ay 200 000 francs. Nga gis benn nit di fay ko ay 16 millions. Bu dee lu am la lool, mais loolu dañ ko war a lijjanti. Dañ ko war a lijjanti. Train de vie état bi dañ ko war a wàññi. Loolu mooy dëgg.
D'accord. Alors beneen actualité bi nga xamante ni tamit jamono ji fës na lool, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di wàllub jubbanti. Ci wàllub jubbanti boobu nag, Babacar, plutôt Karim, xam nga ni.